Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xamdan wa sukran li seyxina wa wasilatina wa kulliyatina wuna waxana. Barke borom Tuuba mi dog suñ digganteeg jéng yi ak jahannama. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Wa ala abil muridina wa qaiduhum a Cheikh Ibrahima Fall muhjila muhjili sawi lakyaasi wa lan Fall. Wa tarda an baabil muridina maha Cheikh Ibra Fall manil masaya jamaa. Bàjjo bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel nekk njamal ba wuññi mbooti Bamba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, waaye nag di yeesal ak ngëm ak jaayante ci borom Tuubaa. Waaye nag jaayante googu yëpp dañ koy fas ca pas-pasu murit bu mag ba, muy pas-pasam ba nga xam ne moom la fasoon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko ko. Noonu lañ koy ñaanale baax a baax sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan saa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba naa li nga xam ne sumu na ko yëpp waagale ko. Noonu lañ koy ñaanale bu baax sëriñ Fall Modou Mbenda, saa borom kàttanal ko, wéral ko. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen Kawsara Fall Info, ci seen jotaay bu tedd bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, mooy seen émission talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen koy am talaata bu nekk ci heure bi, di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw, waaye ñuy feggoo ak Sëriñ Assane Baye Fall ci mbooleem technique bi ak mbooleem lu jëm ci wàllu googa. Di siyaare nag bu baax a baax ñi nga xam ne jamono yi nag ñu ñuy topp, mel ni jotaay bi jotaay bu yees la, ñu fas koo ànd ak yéen fii ci seen Kawsara Fall Info, muy waxtaane maam Cheikh, waaye waxtaane ñooñ maam Cheikh. Suñu waxee ñooñ maam Cheikh nag, mooy mag ñi àndoon ak moom, waaye nag dëkk yi nga xam ne Cheikh Ibra sancoon na ko te def fa loo xam ne murit bu nekk mën na caa yokkee pas-pasam. Waaye nag mbokk yi, xam ngeen ne jotaay bi dana wuuteeg yeneen jotaay yi, ndax ku ne xam na ne jamono daa toll foo xam ne Cheikh Ibra dañ ko war a waxe noo xam ne murit bu nekk wala jullit bu nekk mën nga caa jariñu jariñin woo xam ne sa pas-pas dana yokku, waaye boo dul jullit sax mën nga caa dolliku. Ndax damay wax ne maam Cheikh, li tax tubaab bi raw ñu ci ak dund ci seen réew, dañoo ñëw ci Cheikh Ibra Fall, copier xelum Cheikh Ibra Fall, dem di ko liggéeyee. Ndax daa nga dégg ñu ne maam Cheikh bi muy nekk Ndar, tubaab yi dañ daa ñëw ci moom di waxtaan ci ak moom. Lu tax mooy tubaab diine ñoru ko, lu baax mooy yoon wi ñoru ko, waaye nag lu mën a lijjanti seen àdduna moo leen ñor. Te Cheikh Ibra xam-xam yépp dafa feesoon ci moom dell. Ba bi Cheikh Ibra Fall jugee Ndar ba ni mu wëree ba agsi Njaaréem it, mag ñi dañ daan vacances ci Njaaréem, muy tubaab yi dañ daan vacances ci Njaaréem, di ñëw di toog ak moom, di waxtaan ak moom, mu leen di yee ci àdduna. Kon Cheikh Ibra mi xam-xam boo xam ne ku dul jullit sax mën na cee jariñu. Moo tax kon émission bi dana dugg fu nekk ci mbooleem xam-xam Cheikh Ibra Fall bu ne rek ñu waxtaane ko pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg ñu mën a jariñu. Xam naa tey nag ci ak ubbi Sëñ Assane dañuy tàmbalee ci kenn koo xam ne wala tombam ci Cheikh Ibra Fall, ndax damay wax ne murid yëpp ameel nañ ko borob sant, waaye murid yëpp ameel nañ ko ñaan, muy Maam Moussa Ka. Ndax damay wax ne ndawi léegi ku ci xam Cheikh Ibra as lëf mën ngaa wax ne Baye Moussa Ka ci téeréem jàng nga ko, ndax leeral na la histoire Cheikh Ibra, indil na la ay mayam. Ba ci Sëñ Basiiru Mbàkke mi ne nu bàyyil Xaddim, xam naa suñ jotaay ci kanam danañ ci indi lu bare bare. Ndax Baye Moussa Ka moomu dañoo wax lu bari ci Cheikh Ibra, waaye nag wax ji bari na, waaye mën nañoo jël rek ñaari xàbb wala ñaari woy saraa ko te du jeex. Ndax waxi waaju baax moo mel noonu, mën na laa wax benn aaya, aaya boobu nga koy saraa waaye ba fii ba bisu pénc te du jeex. Waaye nag li ma wax ci tàmbali ne waxtaan wi dañoo bëgg a demee noo xam ne danañu dimbali ci sunu àdduna, waaye danañu mën a dimbali ci sunu àllaaxira. Ndax Baye Moussa Ka bu ne yéen doo liggéey fanaanee root, yéen doo liggéey fanaanee root, gaayee nelaw ba naan xuréet, balay ginaar di kur kuréet, moo ko xewal daawul doxe. Léegi Sëñ Asan, xam nga maanaam ñaari xàbb yooyu sax góob mu jeex. Fii ni yéen doo liggéey fanaanee root, Gaayee nelaw ba naan xuréet balay ginaar di yendoo liggéey fanaanee root. Gaayee nelaw ba naan xuréet, waaye gëm naa ne nag yendoo liggéey ci la ñuy yem. Kon léegi Sëñ Asan, lan mooy liggéey nag? Ak Baye Moussa Ka ban liggéey lay wax? Ndax liggéey bari na. Sëñ Asan mii day xëy dem ci marché bi, ndax mën naa koo misaal ci Sëñ Asan mii jàkkaarloog ñoom. Sëñ Asan day xëy dem ci marché bi di liggéey, waaye liggéeyam boobu ngir lan la? Daa am lu mu koy jural de. Muy lan? Dafa bëgg a tedd, dafa bëgg ak njabootam kenn du mar, dafa bëgg àddunaam jag. Waaye nag mën naa koo misaal ci ki nga xam ne it buy dem di liggéey day toog ci mbaaram mu sedd, moo xam day yatt, mais la muy yatt nag yatt ko rek, mais dafa am lu mu ciy séentu ngir àddunaam. Waaye nag ca liggéeyam booba kooka, diglu liggéeyub Cheikh Ibra bi Baye Moussa Ka di wax ak liggéey bi ñu xam bokkuñu de. Yéen doo liggéey fanaanee root, ban liggéey la Baye Moussa Ka di wax? Kuy liggéey rek ngir tedd àdduna tax. Léegi ki toog ci mbaaram di yett, liggéeyam nag dafa am nu muy doxe, muy day teg galaasam su sedd wala soowam mu sedd, bu liggéeyee ba sonn mu naan. Léegi bu liggéeyee ba ngoon mu wàcc, bu wàccee ci këram day sangu rek dem tëddi moom kooka. Bu xëyaatee ndékki ba suur dem ci mbaaram mu sedd toog di liggéey. Kon loolu liggéey la, waaye wute na. Léegi Sëñ Asan, ban liggéey la Cheikh Ibra Fall la Baye Moussa Ka di wax ci Cheikh Ibra Fall? Muy liggéey boo xam ne li ngay liggéey amoo ci dara, séentuwoo ci payuk àdduna, séentuwoo ci ku la fay. Ta ku ne xam ne ne Sëñ Asan, àll nim danger nga nekk fa yow kundum, ak liggéeyub garab ni mettee. Ndax maam Cheikh Anta nettali na wax ne Cheikh Ibra Fall bi muy nekk fii ci Daaru Salaam, lu jiitu muy ñëw, nee na waxtu tisbaar da nga daan dégg gaynde guy sab. Nee na da nga daan dégg gaynde gi di sab fii ci Daaru Salaam, wala ngay dégg nee na gaynde gi di sab. Waaye neen bi fi Cheikh Ibra Fall dugg see ci biir àllub Daaru Salaam bi moom, nee na waxtu woowu doo déggati gaynde guy sab, ndax Cheikh Ibra Fall fu mu dox ba romb gaynde ci biir àll bi danaan ko pëkk pëkk jugal, dañuy liggéeyal Sëñ Bàmba. Nee na gaynde gi jug dem. Maam Cheikh nekk ci biir àll bi, ndax ku ne xam na ne Sëñ Asan, àll ak nim danger ak risque yi nekk ci biir àll, nga nekk ci biir àll di liggéey, waaye nag liggéey bi ngay liggéey sàkk woo ci sax njaboot tedd ci ak tedd goo xam ne ay alal ju ñuy yor. Liggéey ba ngay liggéey it liggéeyoo ko ngir ne boo wàccee Sëñ Bàmba dalaa ameel salaire bu mu lay fay, déedéet. Waaye nag wax naa la ne la ñuy liggéey, liggéey ba dañ ciy séentu salaire wala ñu ciy séentu buñ jaayee am. Xoolal Cheikh Ibra Fall moom liggéeyam moom day nekk ci biir àll bi di gor, di yëg ci kaw garab yi, di daane garab yi ak garab ak nam diise, liggéeyu matt. Na nit ñi xam ne Cheikh Ibra liggéey yi di yëg ci tawat moom da ko daan yëg, waaye ngorom ak pas-pasam moo tax liggéey bi mus caa dellu benn yoon ginnaaw. Xam nga léegi maam Cheikh nekk ci biir àll bi kon moom di liggéey, te liggéey bi sàkku ci ne bu wàccee dafa am luñ ko cay fay. Liggéey bi yépp moom xoolu ci dara lu dul defal ko borom Tuubaa kese. Waaye nag Sëñ Asan, kuy liggéey boo wàccee da ngaa war a dem dallu ci, ah, waaye moom bu wàccee day root. Kon wuute naag gaa yi fu jaar de. Moom bu wàccee yéen doo liggéey, nee na moom day fanaane root moom. Guddi gi di ñëpp di nelaw, tëdd yi nelaw, maam Cheikh jug moom di root ndaay, di bale ëtt bi, bu xëyee nekkaat ci liggéey ba. Kon liggéey dafa bari te wuute, moo tax Baye Moussa Ka nañu yéen doo liggéey fanaanee root, gaayee nelaw ba naan xuréet, balay gënaat di ko kuréet moo ko xewal daawul doxe. Ndax maam Cheikh amutoon jotug nelaw, maam Cheikh amutoon jotug garam place. Cheikh Ibra liggéey rek la xam, bañ na ko ba fii ci Daaru Salaam.
Foofu mu mel ni dongay laxasaay yi newoon ci kër gi. Ñu ci ëpp nee nañ Cheikh Ibra fajar gi lañ daan daje moom ci kër gi.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra maanaam nee nañ bu ñu ko bëggaan a mas a gis, loolu Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko nettali. Nee na waxtu fajar rek nga koy gis muy bay ba buy bale bay tolloog ëtt bi, ndax day duy ndaay. Nee na bu ko duyee nag day bale. Nee na waxtu yi muy tollee ca bunt ba ngay gis Cheikh Ibra Fall. Bu ko gisaatee suba waat la ci heure booba. Moom la ñu bàyyi Moussa Ka junj nañu yëndoo liggéey fanaanee root. Waaw, fii ci Daaru Salaam gii Cheikh Ibra nekk na fi. Sëñ Tuubaa lii may wax nag Baye Modou Wade gis bu ma ko nettalee. Nee na bi sëriñ bi dafa yabal Ñenn ci mag ñi ne leen dama bëgg garab gi ngeen daaneel, ngeen fàqal ma ca kaw matt yi. Muy booba garab gi car yi dafa wàcc, am nu mu wàcc. Sëñ Tuubaa ne nañ ko daane, maanaam nañ déjjati garab yooyu ca kaw. Waaye sëñ Asan, garab bi dafa gudd, am nañ cinq gu gudd te am ay dig, muy garabu dig. Ñiy dem ci àll bi danañ ko xam. Keroog bi mag ñi ñeneen ñaar ñi ko sëriñ bi sant, biñ taxawee jàkkaarloo garab gi, daañ ne waaw, garab gi day naqari naa yéeg ndax gudd na, tayit xam naa ngir yéeg ci day jafe, waaye nañ wuti ak buum takk koy sànni ko ca kaw mën koo xëcc. Nee na bi ñuy wax maam Cheikh romb leen ne ah doom lu xew, ñu ne ko sëriñ bi de moo ñuy def loo, waaye nag xam naa fii dafa naqaree lijjanti. Maam Cheikh ne ah doom, ndigalul sëñ Bàmba amul xaar. Maam Cheikh moom ci saase nee na dafa dem wër garab gi, jël ay loxoom, nee na dar garab gi digg yi de, nee na muy yéeg, nga xam ne digg yi nee na day xoos yaram wi. Nee na maam Cheikh di yéeg, nee na di yéeg, waaye wax nañ ne Cheikh Ibra li muy yéeg nee na deret jaa ngi toq moom ci suuf. Waaw, mi ngi yéeg ci kaw garabu digg gi, waaye nee na maam digg yi mi ngi dugg ci biir yaram bi, mais deret ji nag mi ngi toq. Nee na muy yéeg ba ca kaw, nee na fàq ko felet ko. Nee na waaye Cheikh Ibra keroog bi muy wàcc nag moom nee na dafa bàyyindiku. Nee na bi mu ñëwee dërr ci suuf si, nee na keroog Daaru Salaam sax, nee na keroog sëriñ bi dana bërit daal di génn ci kees, nee na ana lu xew? Ñu ne ko ah Mbàkke, la nga doon santaane day Cheikh Ibra Fall moo ko mujj def. Waaw, Mbàkke, la nga doon santaane Cheikh Ibra Fall moo ko mujj def. Sëriñ Tuubaa daal di fatu. Wax ne keroog Cheikh Ibra yaram wi yëpp ay dégg la. Waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo de moo nettali wax ne damaa dem ci Cheikh Ibra Fall, nee na keroog maa doon sekki digg yi, nee na ma sekki digg yi, nee na métit wi lool, nee na ma pare di ko laaj, mu ne ma waa sëñ Daam, sama yéegu garab gi kat dafa mel ni tawféex ma nga ca, ndax fépp fuñ sekkee ab dig ci man sëñ Tuubaa dugal na fa isu boobu alxuraan, daañ laa doom sëñ Bàmba sol na ma alxuraan. Kon loolu moom day feeñ ci ne liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal borom Tuubaa, waaye nag sa sax ci rek, waaye wute na ak liggéey bi ñu xam ci àdduna Sëriñ Assane. Waaw, kon loolu danañu may rek ngir ñu xam ne kon liggéey bari na, waaye wute na it lan mooy liggéey ak ban liggéey la Baye Moussa Ka di wax ak ban liggéey la Cheikh Ibra Fall doon def.
Mu mel ni ci gisu suufu Daaru Salaam googu. Wut gi nga xamante ne maam Cheikh Ibra Fall daan na ko wutal sëñ bi mattum jalambaan bi mu daan jëfandikoo. Ci la gisee suufu Daaru Salaam boobu.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra maanaam daa gis ab denc war ko sëriñ bi booba, wax naa ko mooy bi muy taxan ci Daaru Salaam nekk fa, suuf si wax ak moom, mu dem wax ak borom Tuubaa ne ko gis naa suuf soo xam ne tubaarkàlla, te it xam naa ne lépp loo amat dana toog. Sëriñ Tuubaa dem fa tibb sa suuf sa, nee na suuf si wax ak moom, borom Tuubaa ne suuf sii la ma sama borom doon wax. Waaw, daat koy sanc. Waxañ ne keroog borom Tuubaa ma nga fa, maam Cerno ma nga fa, waaw, maam Seex Anta keroog ma nga fa, borom Tuubaa sanc Daaru Salaam. Waaye ab diir nag mu rafaatale ko maam Seex Anta, ndax keroog ba Sëriñ Tuubaa jógee ñaxal caafura. Waaw, kon Sëriñ Asan, Seex Ibra ni mu daan liggéeyee ak liggéey lim ko jaraloon, ndax Cheikh Ibra ci côté yëpp da ngay xool ne liggéey da cee man ñëpp. Bu dee ci wàllu àdduna ca Ndar ba mu fay liggéey, waaye liggéeyam yëpp dafa duggoon rek ngir borom tubaab mi nekkoon ci géej gi. Cheikh Ibra Fall di dajale addiyam di ger tubaab bi, waaye di ko financé ngir sëriñ bi ñu mën a signé ay dossiers yu ko mën a indiwaat fii ci réew mi. Kon Cheikh Ibra Fall da ngay gis ne mboolem xeeti liggéey yëpp da ko peeg. Waaye nag li ma wax sànq ne Cheikh Ibra nam doon liggéey la borom Tuubaa nag dafa wuteeg liggéey bii ñun ñuy liggéey ngir mën a am koom-koom.
Cheikh Ibra nan la daan liggéey la borom Touba? Mel na ni ci wàllu taxan boobu ak wàllu wuti mattum jalambaan mi ngi dellusiwaat ci. Ndax it daan na ko defal sëriñ bu mag bi, te sëriñ bi loolu lu mu bëggoon la.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Assane ci laaj boobu nga laaj, muy Cheikh Ibra nu mu daan taxanale borom Touba ak Cheikh Ibra Fall bi muy nekk fii ci Daaru Salaam gor gi. Waaw, Cheikh Ibra gor Daaru Salaam, Cheikh Ibra moo ko yaatal, Cheikh Ibra moo fi indi sëriñ bi. Waaw, loolu nag da ngay gis ne lam noonu naa doom Sëriñ Bàmba bu noonu teen man Ibra Fall maay rabu teen wa daañ na doom Sëriñ Bàmba asamaan la xool rek ngeen ci am doom wax nag man. Maanaam Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Sëriñ Asan mënuñoo xàjjali ko, Waaw, mënuñoo xàjjale ko, benn rek la ñuy doon. Moo tax sancub Daaru Salaam bii, Cheikh Ibra Fall mooy taxan ba dugg fa, suuf si wax ak moom. Mu ñëw ne borom Touba: gis naa suuf soo xam ne day xamal na ma ne boo fa nekkee lépp loo amati dana toog. Sëriñ bi toxu ñëw Daaru Salaam ànd ak Cheikh Ibra Fall. Keroog néeg bañ fa njëkk a taxawal ci kanamu borom Touba, keroog Sëriñ Touba dafa tibb suuf si, suuf si wax ak moom. Mu ne ko: Ibra Fall, suuf si la ma sama borom doon wax. Daañ ne waxuma Daaru Salaam ne, waaye fii malaaka mi topp tooñ sax nee na du dugg biir suuf si Daaru Salaam. Waaw, léegi maam Cheikh nekk fa ak sëriñ bi. Waaw, waaye nag Sëriñ Asan, maam Cheikh Ibra, xam nga bi muy gor, waaw, ni mu doon liggéey la borom Touba ci àllu Daaru Salaam bi. Wax naa ko sànq ne maam Cheikh Anta wax na ne Cheikh Ibra Fall bi muy nekk ci biir àll bi, lu jiitu muy ñëw gaynde moo daan sàpp, waaye bi fi Cheikh Ibra Fall dugg see, tur yàlla wi rek ngay dégg ak sémmiñ wi dal ci àll bi naan kukk ak tur yàlla wi. Waaw, kon fanaane laay laay di yéege saw gaay, yéege saw gaay bañ xëy na leen bàyyi, kenn mus koo gis. Waaw.
Mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak jëfe ndigal. Comme ni nga waxee sànq ci garab gi rek. Nga xamante ni sëñ mag moo ko doon, moo ci doon yëgloo góor yàlla yi. Loolu it mel na ni ci mujjantalu njaareem it amoon na ci rëdd ba. Man dégg naa ci kilifa gu mag. Mu ne sëriñ bi bi mu rëddee rëdd bi, maanaam ku romb rëdd bi rek, safara yey na la.
Safara yey na la.
Cheikh bi mu ñëwee dafa rëdd bi.
Waaw, xam nga Sëñ Asan, laaj boobu nga laaj, muy rëdd woowu ci njaareem. Loolu day jàngalewaat ne ndekete Cheikh Ibra toppiwut borom Touba àjjana. Te nag ñun ñi ñëpp a ci yem, képp kuy topp borom Touba ngir àjjanaa tax nga koy topp moom. Ndax nag Faal maam ëllëg yombal xiyaam moom, buñ demoon ba ca pénc ma, Sëñ Tuubaa ne nax naa leen moom, Cheikh Ibra ak waa këram ay ñàkk. Ndax ñoom moom amuñu ci dara loo xam ne mën nañ cee ngoy ëllëg ne lii moo ñuy def. Waaye ku nekk nag am nga say naafila ak say julli yoo daan def wala sag woor. Xam nga booba Sëñ Tuubaa day jàngale Cheikh Ibra, ndax Sëñ Tuubaa da daan toog di kañ Cheikh Ibra. Ñenn ñi sax di ko laaj ne ko: waa Faal Mbàkke, Cheikh Ibra lu mu def, luñ defut? Mu ne ko: defaluma lu ngeen mu deful, waaye damaa teg fa ma yàlla teg. Léegi loolu Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa da leen ko daan jàngal ci ay tombam wala ciy waxinam. Bis mbooloo mi xaw a kii Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rëdd aw rëdd ne képp ku ko jéggi fekk ma ci biir sawara yay na. Keroog wax ne kenn jéggiwu rëdd wi, borom Tuubaa nekk ci biir. Keroog ba Cheikh Ibra Fall di ñëw di dugg si la ko ñenn ci mag ñi dab ko ne ko: Ibra Fall, taxawal, Sëñ Tuubaa nee na képp ku jéggi rëdd wi fekk ko ci biir. Mbooloo mi gis Cheikh Ibra nee na di ñëw, nee na di dugg si, nee na ñu daw dabu Cheikh Ibra Fall ne ko: ah Fall, taxawal, Sëñ Bàmba kat moo rëdd aw rëdd te nee na képp ku ko fi fekk ci biir sawara yaay la. Maam Cheikh daal di waaxu moom dem dugg effacé rëdd wi fekki borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne tël tasanteeg moom ci bunt bi ne ko: Ibra Fall, xanaa déggoo li ma wax ferey? Xanaa waxuñu la li ma la wax, li ma wax? Nee na mu ne ko: Mbàkke, dégg naa leen ñuy wax àjjana ak sawara, waaye man Mbàkke, ragal sawara ak bëgg àjjana taxut ma topp la. Sa jëmm ji laa bëgg te fépp foo nekk ma fekk la fa. Kon loolu Sëñ Asan mooy li ngay laaj ci rëdd woowu nga xam ne maam Cheikh def na ko. Loolu nag dafa jàngalewaat ne ndekete Cheikh Ibra Fall moo jàpp borom Touba rek te dara. Kon mbokk yi.
Kon ku di Baye Fall war nga am pas-pas boobu Cheikh Ibra.
Pas-pas boobu mooy li nga xam ne nit ki, maanaam ñun Sëñ Tuubaa donte dañuy nax sax, ñun dañ ko war a mën a jàpp. Fii ni Cheikh Ibra loolu lay jàngale. Sëñ Tuubaa maanaam képp kuy am murit te am ngor laa wax de, Sëñ Tuubaa lim la may fii, ah jàmmoo jëm la may fii, bu dee ëllëg da lay nax sax, yow gañe nga. Xam nga Sëñ Tuubaa defal na la fii loo xam ne da ngay xam ne yow sa ëllëg day baax. Moo tax mag ñi amoon pas-pas boo xam ne foo leen fekk ñoom moom dañuy xam ne ñoom ay nit àjjana la ñoom. Waaw, xam nga moo tax pas-pas boobu nag faaw ñu koy nàmpatal suñu biir. Si Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp. Mel ni jotaay bi talaata bu nekk danañ ko ànd ak yéen ci heure bi, di ko feggoog Sëñ Assane, waaye mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp mooy laaj ak tontu ci Cheikh Ibra ak mboolem dëkk yi ak mboolem mag ñi ak mboolem ñi nga xam ne toppoon nañ Cheikh Ibra Fall fii ci seen chaîne Kawsara Fall Info. Ñu naan ak seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw, di ko xam ne day nam nabi rek ci Cheikh Ibra Fall, tey sàkkoo xam ki nga xam ne kenn mënu koo xam. Yàlla ñu saa borom dimbali ca moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.